Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan mu yàgg fi tànd ko wér, ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi fii ci kër Serigne Modou Aminta Fall, fii ci Amokat ci Géejawaay, fekk si kii nga xam ne mooy Serigne Fallou Fall, xalifa Serigne Modou Aminta, ngir waxtaan ak moom ci wàccaayu tabaski yi nga xamante ne bi ñu ngi koy dégmal. Waaye tamit ñëpp xam taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine ci ni nga xamante ne bi noonu la ko Serigne Touba sante woon, muy jël ay xar di ko yóbbul Serigne Touba. Waaye tamit bi mu fi bàyyi ko itam, njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, la ko tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha Fall ba ci Serigne Abdou Sakkoor ci ay doomam, ñoom ñëpp daan jëfe ndigal loolu. Waaye tamit bi fi Serigne Abdou Sakkoor bàyyi ko itam, ki nga xam moo njëkk a wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci sët muy Serigne Modou Aminta Fall, moom itam noonu la ko daan taxawee. Waaye tamit ba kii fi ne tey muy Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ñaan mu yàgg fi, Serigne Fallou Fall di jëwrin ci kër Serigne Cheikh Fall Jëmm, di koo xamante ne bi itam na ko wajuróom doon defee rek noonu la koy defee. Ñu fekk si ko fii nag ci Amokat ngir fas yéene séq ak moom ay kaddu yoo xam ni daf koy jottali mbokki taalibe yi. Su ko defee ñu mën a ne ci wàccaay woowu nag, waaye tamit ndigal loolu nga xam ne am na ko ci Serigne Cheikh Fall Jëmm tamit ñu mën a ànd ak moom jëfe ko. Kon dañuy ànd ak Serigne Sadikh Diallo, sunu cameraman, ak Serigne Alim Badara Ndim. Su ko defee ànd ak moom dugg ci biir kër gi nag, tàllal sunu micro Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta, su ko defee soññe yi nga xam ne mi ngi koy def ci tabaski gi waaw.
Moom sëñ Baara Ndaw moom Baye Cheikh Ndaw ñu ñëw fii ànd ak sëñ Aliou Badara Ndim moom sëñ Cheikh Ngounda Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom maam Saliou, ànd ak sëñ Sidi Diallo, Sidix Diallo ak soxna sëñ Rew Thiam Murid Sadix. Donc noo jote ay kàddu yoo xam ni mu ngi ko jëlee ci ndigalal sëñ Cheikh Jëmb Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, xalifa général di Baye Fall, ak mboolem njabootu Cheikh Fall gépp. Fi indi kàddu yoo xam ne ma ngi ko jëlee ci sëñ Sidi Maxtar Mbakke Xaadimu Rasuul, njabootu sëñ Tuubaa gépp. Li waral jotaay bi nag moom mooy soññu ak soññe rek. Ginnaaw bu nuyoo sunu sang yu tëddee ba noppi nag, noonu mboole murid yëpp, yu góor yi ak jigéen yi, rawat na njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gi, rawat nag njaboot sëñ Modou Aminta Fall gi nga xam ne noo seen jëwriñ ci kër Cheikh Fall. Li waral kàddu yi ñu ko yëkkati mooy dafa am ndigal loo xam ne ci leen jëm, muy tabaski ñu war ko soññee, ndax Cheikh Fall la tàmbali woon ba jaar ci ay sang yu tëdd yoo xam ne ay njabootam lañu, di dem ba ak sëñ Cheikh Jëm Fall mii tey, yàlla na fi yàgg te wér. Liggéey booba nag mooy tabaski yi ñu jëm. Suñu sang bu baax ba day sëñ Modou Aminta daan wax ni sëñ Mor Talla Fall de mas na ko woo ba mu ñëw, mu ko daa bëgg nga dem soowu jant soñu ñëpp ci liggéeyu tabaski yi, te foofu dem bul bàyyi kenn, soññal ñëpp, xamal leen ni kat tabaski yi ñu def suñu kër yi, yi ñuy def kër yi ñu jox sëñ bi mu gën a war suñu tabaski yi. Ku ci am looy menn xar jox ko sëñ bi te dem ci taabal ja, waaye ku lekk sam xar kat di Baay Faal te di joxoo sëñ bi yàpp nga lekk, waaye lekkoo tabaski. Bu sëñ bi tabaski rek tabaski nanu. Kon nag ku ci yor looy menn xar fa ko jox ko sëñ bi, ku ci yor yaar loolu sa ndimbal la, waaye bu kenn reyam xar sa kër te joxoo sëñ bi. Kon nag man mii di wax ak yéen maa ngi soññ sama bopp, di soññ ku yaakaar sëñ Modou Aminta, koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi, yaa ngi bitim réew, ak fay mën a ne, di góor di jigéen, li wàccul kenn, ñëpp la war. Na ndigal la loo xam ne Cheikh Fall ko liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy dund ba agsi fii, ñu gën ko dundal, mu gën a yaatu, gën a rafet, gën a màgg. Ndax tey Cheikh Fall kër gi yaatu na lool, te fu ne ña ngi ko fay màggal, fu ne ña ngi koy def. Waaye dana bëggoon nag ñun suñ ci moom itam bu nu kenn man ñun góorgóorlu baax daal ba lu mës a joxe ci tabaski nañ joxe ren lu ko ëpp, nañ fab xar yu baree bari yu gën jox ko sëñ Cheikh Jëm Fall, mu jox na ko Sëñ Tuubaa. Loolu su ko defee rek ñun wàcc nañu. Parce que sëñ bi kat li mu yor soo ko ne lu muy maye la, mbaa lu muy able la, mbaa lu muy sarxe, kon joxe ci dana yomb lool. Waaye daa mayewul, sarxewul, ablewul, day jaay, te lu waa jënd yaa ko moom. Ginnaaw am na njëg nag, nañ jënd. Njëg gi nag mooy jëf, jëf mooy jënd. Li nga jënd moom ku la ko yéene noppalu na, waaye ku la ko ñaane sonn na, yaa moom sa alal. Kon nag noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Sëñ Mamour Ndaw, noo ngi leen sant di leen gërëm ci tànk yi ngeen dox ba agsi fii ci ndigal sëñ Aliou Thioune ngal doole. Noo ngi koy ñaanal moom itam ci liggéey sëñ Tuubaa bi muy liggéeyal Cheikh Fall, ba rajo yi mu tudd ko suñu maam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi ñaan rajo bi suñu borom dimbale ko ci ba fu mu bëgg mu àgg fa nag, sëñ Tuubaa àggale ko fa ci rajo Cheikh Fall. Turu Cheikh Fall bi ak sëñ Tuubaa bi fu mu àgg, noo ngi ñaan sa borom àggale fa rajo bii te ànd ak yéen war a àndal yëpp. Ñi fi teew nag mënuma lim ñëpp, waaye danaa lim ñi nga xam ne ñoom noo bokk kër gi, ñuy suñu rek, waaye di samay murit te fa ma teg fi seen kanam, maanaam liggéey bi sëñ Modou Aminta Fall bii. Loolu ko ci jiitu mooy sëñ Assane Fall mii di seen mag ñi fi teew, waaye ki jëwriñ ji nag mooy Cheikh Moussa Falilou ma nga Mbàkke. Man damaa tukkoon bay doog a ñëw rek wàcc fii ngeen fekk ma fi, waaye su fi teewoon kat sama kàddu gën ko dégg, ndax mooy sama làmmiñ di samay bët di samay tànk.
Waaye ñàkk a teewam nag moo waral ma jotali kàddu. Waaye kon gannaaw teewu fi nag, ñi ko fi teewal mooy sëñ Asan mi moo ci mag, mu ngi nii teew, sëñ Fall Falilou, sëñ Cheikh Soda Fall, ñu dugg sëñ Cheikh Khady Guèye, ñaan ko sëñ Cheikh Soda, mi ngi nii teew. Sëñ Abo Fall nga ne, ñu di ko wax Abo Falilou, mu ko mën ko sëñ Abo Mbàkke la ko sëñ fu mu tamit tudde woon. Sëñ Ablaye Fall ngi, ñu tudde ko sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Ablaye Fall Ndar la ko sëñ bi tudde woon. Sëñ Abdou Sis Fall mi ab sëtama, Abdou Sis la. Sëñ Maguette Dieye mi ngi teew. Sëñ Mourtada Tall mi suñu doom bàjjen te ñaaw lool, ma nga ne toog fa sëñ wet sëñ Abo. Waaw, moo xam ne ñaaw na waaye jàmbaar la, ndax moom yoon maa bëgg na ko lool te daa at na ci sonn lool. Sëñ Baara Mbodj, ñu wax sëñ Modou Lamine, waaye Baara ji gën a siiw, doomi sëñ Modou Mbodj, moom sëñ Modou Fall daa waxoon ne mooy aw lamiñam di bëtam, yor kàddoom ci digg moom murid yi. Kon moom bu teewee sama kàddu moo koy jëlaat, na ko sëñ Modou Lamine daa joxe kàddu ko, ma joxewaat ko, mu leeral ko murid yëpp. Mu daal noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Yaakaar yi Baay Faal ñu ngi nii, murid yaa ngi, ndax murid rek moom mooy alal ji, te murid yëpp ngi nii teew, Ndakaaru ngi nii teew, bu fi kenn teewee ñëpp teew nañ. Gis ngeen leen, yéen a ngi gis kenn desut. Bu fi jëwriñ yi teewee teewaal nañ ñëpp, te jëwriñ yaa ngi nii teew. Kon nag sëñ baa ngi soññ boppam ci liggéey bi, di soññ ko yaakaar sëñ Modou Aminta ba nga yaakaar Serigne Fall. Ku ci yor looy mel na xale jox ko sëñ bi di dem ci taabal ji, ko jorut na nga ko wuti, te di ko fanoo nag, di ko waajal nag, te xam ne lu ñu war a duñu wàcc mukk. Moo roogee ànd li fekk noo ngi fi rek liggéey bi dina war, du jeex mukk nag. Waaye kon nan ci def leen man ak lu mënul, ndax man ci wala wax Wolof Njaay dañoo wax ni nit def lu mënut, ci Wolof Njaay dañuy wax. Waaye nekk Sëñ Ibrahima Mbàkke moom leeral na ko, nekk nit dana def lu mënut. Sëñ Ibrahima Mbàkke moo waxoon ne Sëñ Tuubaa di ko defal loo man mu defal loo mënut, ko defal loo mënut mu defal loo jomb. Kon nag nañ ci def lu man ak lu mënul lépp nangu ko ci def, te xëy suñ dund gi lépp moom dundu liggéeyal Serigne Fall rek la, ak liggéeyal Serigne ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag buñ ci ñonkoom lu dara, buñ ci ñoru dara, ñun defuñu ci dara, sëñ bi def lépp. Ab taalibe bi lu mu bëgg rek bu ko yéenee sëñ bi koy àggale la mu bëggoon. Kon nan fas yéene liggéeyal sëñ bi te fas yéene suñu lépp jeex ci moom. Kon nag jërë ngeen jëf, noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Maam sëñ Mamour, kon kàddu yaa ngi nii, maa ko jox sëñ Baara Mbodj. Sëñ Baara moom mooy làmmiñ sëñ bi, di kàddoom, di bëtam, di léppam. Lu ñu la wax nag nan ko jàpp na te dégg ko nag. Kon jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokki jullit yi, bokki taalib yi, kon kàddu yi sunu kilifa wax daa doyoon, bu duloon ndigal kàddu du ci mën a tege. Waaye li muy soññee dana jëkk cee soññi boppam. Seex Modou Fall way juram day moo ma waxoon ni ma jëfi Seex Ibra la ko tedd ki di bind, mbindum ko tedd ki it la Seex Ibra di jëfe. Ndog yi nga xamee xawma tabaski yi nga xam moom la Seex Ibra di jox Sëriñ Tuuba, ni ndogo amee cosaan, tabaski amee wu ni cosaan. Ndogo moom sëñ bee ko wax ay wax yu naqaree dégg lu dul borom baatin, ndax toggalal ma ay gan ay bernde nga xam ne ay ndogu lay wax, loola wax secret la. Bii ci des nag Seex Ibra jëfandikoo nu murit war a def, Sëriñ Tuuba bind ko. Ni murit war a def moo di al muridu man laa yamliku say an wala yamliku o say un takunu muridan. Waaye day nag suma fekk iraadatun, murit moomul boppam, moomul lañu koy moomale. Bu ko defee nag mu am lu mu nam mu tax nangawutu la moom boppam ak la mu yor. Nameelu Cheikh Ibra googu nag moom lay nammloo ku ko bëgg a roy ko ne ngërëmal yàlla yi kese rek. Ngërëmal yàlla nag moo ëmm njëriñal àddina ak lu àllaaxira. Looloo tax Cheikh Ibra dem ba lu xewate lu ne la ko ca gënal mbaa mu gënal ci nit ñi mu jox ko Serigne Touba mi ko gënal. Noonu ni la ko Serigne Fallou mi waxee. Kenn ku nekk na bàyyi xelam ci jox sëriñ bi am tëbaskeem te def ko mu ñu tànn. Kuy tànn bay wax ka ngay tànn fi moom bëgg mu tànnal la, loo amate te ñu tànn ko danga ko koy jox. Te loolu it la Sëriñ Tuubaa bind. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waq di awaa ija la o ma ista bil basli wal xidmati mastataxta. Yow murit bi de dangaa bëgg sa aajo fajo, nga ne ko waaw, mu ne la fajal aajoy sëriñ bi. Boo ko waxee ko mel ni man ci ñàkk xamam day jaxle, ndax ko wutub sëriñ bëgg sa aajo faju, ki xam lépp ne la fajal aajoy sëriñ bi nga koy wut ci moom, Faaw nga laaj ko ko. Mu ne ni nga koy defee bil basli wal xidmati mastataata, del fab sa la nga am di ko yullil sëriñ bi, di ko liggéeyal ci sa doole ji na nga ko mane, waaye bul gogu nag man fukk def yaar, loolu am murit du ko def. Mooy li sëriñ bi doon leeral léegi. Sëriñ bi dellu wax ni wa kun la daa sayqika kal mamlook tablux bi i darajatal muluki. Loola kon Cheikh Ibra jëfandikoo na ci anam Sëriñ Tuuba, bu masaa toog ak moom na mu koy wege, ab dag du ne wege buur, ab dag du ne wege buur. Waaye tablux bi i darajatal muluki feeñ na ci Sëriñ Tuuba ak Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra wax ci ñi war na falu la bokk ci wàllu aaday àddina, waaye palam gii moo gën pal googee, ndax palam gii fal na lu bokk ci moom lu ne, ba falaale sax nag ku ko jigewul, te loolu lépp ngërëmal Yàlla rek ko ko may. Loolu nag moo tax Sëriñ Fallu mii wuutaatu jàmbaar jooju nga xam ne jàmbaar yi ñépp la, te ñépp la fi nekkalan, te nanguwul di dara, ba ni mu toll woon téewul mu am kilifa. Lañu tàmmee ca moom mooy lu mu baax le lu ne jox ko sëriñ bi. Kon sëriñ bi mi ngi soññee moom Sëriñ Fallilu, di soññelu ci turu jëwriñam ja di Cheikh Moustapha ak njaboot gi fi teew, ndax kaay nu dem bokkul ak demal ma ñëw. Way juram daa waxoon ni moo ma waxal boppam ci làmmiñam ni ma sëñ Baara, ma ne ko Faal, mu ne ma digle ak tere yombul. Ma ne ko lu ko tax a jafe? Mu ne ma digle loo deful ak tere loo bàyyiwul kenn mënu ko. Kon loolu bu sëñ Fallu dee soññee tabaski ba noppi te niwul ca kanam di jël la mu gën la di ko joxe, kon ñi muy soññ duñu sawar. Waaye nag moom ni muy soññee noonu lay doxale ak képp ku ko déggal. Kon kàddu gi sëriñ bee ma ci jox ndigal, waaye li mu waxoon doy na dégg te tege na ci aw yoon te neex na ci xol yi, waxuma la nopp yi. Yàlla na nu ko yàgg digal. Ah, rajo bi nga xamante ni it moom la Yàlla dogal ci sëñ Alioune Thioune mu waaxu ba dikk ci Cheikh Modou Fallilou wax ak moom, sëriñ bi càmbar ko xam ne li mu wax dëgg la, mu ànd ceeg moom. Li sëñ Fallu ñaan léegi Yàlla na ko Yàlla defal, ndax nu mënatunoo ñaan, ñaanu sëñ Fallu kowe na sunu gos, waaye kon nu wax ne li mu ko ñaanal Yàlla na ko ko Yàlla defal, te nu bokk ko ak yéen ñii bokk ak moom liggéey bi. Tabaski de moom cosaan li ñëpp xam na ko, moom mi ngi bàyyi ko ci sunu maam Ibrahima, ndax sunu maam Ibrahima xalilullahi ba mu diggee ak boromam ci gàttal ba Yàlla may ko doom, ba ñu fàttali ko la mu waxoon, dafa daal di xam nag ni def ni dige ab dige jot na. Ñenn ñi sax dañu naan Ismaila, ñenn ñi Ibrahima, waaye lu mën a xew daal doomam daal la doon rey moom. Loolu moom boo ko waxee rek jëratul xinimi ni. Ba mu ko naree rey it ci ndigalal boromam tabaraka wa taala, yóbbu na ko ba fa mu ko bëgg a reye, mu won ko paaka bi, won ko pa buum gi mu koy takke. Wax nañu ni doom ji moo ko ne bàyyi dama bëggoon nga takk sama bët yi. Mu ne ko loo ci jublu, dangaa ragal? Mu ne ko déedéet, bu ma la xoolee bët njureel ji ma gi ma jur dooma rendi, da ngay takk sama bët yi ma bañ laa xool nga rendi ma. Bi baayam defee noonu ngir topp suñu borom, ba mu yëkkatee paaka ba jëme ko ci put gi, wax nañu ni Yàlla moo wax Jibril alayhi salaam ni ko paaka ba bu dawee ci baatub Ismaayil mbaa doomam jooju muy rey, ma tekk say garaat yi ma la takkalan. Jibril jëlem xar ca àjjana andi ko rocc Ismaayila tëral fa xar ma, mu rendi ba siggi xool mu dem xar, mu xool doomam taxaw ne, mu siggi yor paaka bi daldi sant boromam tabaraka wa taala ne man mi topp ndigal Yàlla ba naran ba naran def lu metti te du tee ma nangu, mu dimbali ma ba sama doom deewul te rendi naa, maa ngi sant Yàlla.
Ismaila kobos ko ni ko man mii sa doom te déggal la te Yàlla képp tax nga bëgg maa rendi ma nangu Yàlla sowe ma ba ma taxaw fii, Yàlla indi am xar, maa war a sant Yàlla. Jibril ni leen maa war a sant Yàlla, man mii nga xam ne bu ma yeexoon ba Ismaila faatu dootuma bokk ci kilifa yi. Xar mi ni maa war a sant Yàlla, man mi nga xam ni maa jóge fi barab te foofa doon fu baax, ñu indi ma ma jot ab yonant war a delluwaat sama daraja yokk, maa war a sant. Maa tax nga dégg ñu ne alhamdu yenti cant la, am dal qadimi lil qadim, am dal qadimi lil hadis, am dal hadis lil hadis, am dal hadis lil qadim. Yàlla mi sant boppam bu ko neexee, dégg nga mu ne alhamdulillahi allasi fatiri samawati wal ardi, bind asamaan ba no bàkko man sant naa man mi nga xam maa bind asamaan yi ak suuf. Ak Yàlla mi sant ab jaamam, ak jaam bi sant moroomam jaamam, ñeenti cant yépp delluwaat na nekk ci loxol sunu boroom moo ko moom. Xar moomee nag moo barkeel ba ku dikkati ñuy barkeelu ci sunnas maam Ibrahima xalilullahi. Loolu day bokk na ci li ma xam ci cosaanal tabaski, ci ndigalal sunu borom loolee mu digalan sunu maam Ibrahima.
Bu Yàlla dogaloon mu rey doomam ji day.
Bu Yàlla dogalan mu rey doomam ja.
Ñun ñii di ay doomi aadama.
Nun ñii di ay doomu aadama.
Kër goo ci dem.
Kër goo ci demati.
Dafay ab taaw.
Ka fa dib taaw.
Bu tabaski ñëwee.
Bu tabaski dikkee.
Mooy doon tabaski.
Mooy doon tabaski ma.
Te loolu dana dagan lool.
Te day dagan de.
Te dañ ko nangu na ko.
Te dañu koy nangu bu wér lu métti métti rek.
Kon nag kon ñu war sant Yàlla ci leen.
Kon nun ñii nag noo war a sant Yàlla bu wér nag ci la nu bokk.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Nan sant Yàlla bu baax nag, wax leen alhamdulillahi rabbil alamin.
Sant Sëñ Tuubaa itam.
Te na sant Serigne Touba it nag.
Di jaajëfal Cheikh Ibrahima Fall.
Te jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sant nag suñu jàmbaar ji nga xam ne moo waral lii nu nekk nag.
Te it nu sant nag sunu jàmbaar ji nga xam ne moo waral lii nu nekke.
Mu Sëñ Modou Aminta Fall.
Muy Cheikh Modou Aminta Fall.
Foofee mu nekk ci daarul laaxira.
Ne foofee mu nekk ca laaxira.
Bokk ci ne ci ñeneen ci àjjana jant firdawsi.
Mboo bokk ca nekk ca jannatul firdaw ci ja Serigne Touba ni fa la dëkk moom.
Ñaan Sëñ Tuubaa dolli ngërëmam ya.
Nu ngi ñaan Serigne Touba dolli ngërëmam.
Ak xéewalam ya.
Ak xéwalam ya.
Daraje maam ji
Ci daraje maamam Cheikh Ibrahima Fall.
Taas nu ci barkeem nag.
Te taasu nag ci barkeem.
Ba lam bëggoon lépp.
Ba lam bëggan lépp.
Te bàyyi nu fi.
Ba bàyyi nu fi.
Nu ànd ak njaboot gi.
Nu ànd ak njaboot gi.
Ànd ak murid yi.
Ànd ak murit yi.
Defal ko ci lu kawe njort.
Defal ko ci lu ko we njortam amin.
Ay ngërëm.
Te làq nag ay ngërëmam. Kon nag jërë ngeen jëf Maamun, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii leen doon indiloon ci jotaay bi nga xamante ni bi moom lañ ñëwoon fii tey ci kër Serigne Modou Aminta Fall ci amoo 4, doon ko fi def ak kilifa gu baax gi mu Serigne Fallou Fall moom Serigne Modou Aminta. Waaye tamit ñu fekk fi ku mel ne ay Serigne Bara Mbodj, waaye fekk fi itam njabootu Serigne Modou Aminta, ku ci mel ne Serigne Assane Fall, Serigne Abo Fall, Serigne Cheikh Soda Fall, Serigne Ablaye Fall ak mboolem njaboot gi yëpp itam rek doon waxtaan ak ñoom ci ndigal li nga xamante ne bi Serigne Touba moo ko joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall, muy wàllu tabaski. Waaye tamit di santaat bu baax a baax Serigne bi ci kaddu yu am solo yi mu fi yëkkati, di ñaan mu yàgg fi tànd ko wér. Di sant baax Serigne Bara Mbodj ci kaddu yu am solo yi nga xam ni itam moom it yëkkati na ko fi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi tam ànd ko wér. Di sant baax Serigne Cheikh Mbuub mi nga xam ne moo yore kër gi, moom la fi Serigne bi bàyyi. Waaye tamit di santaat bu baax a baax Serigne Aline Badara Ndim mi ñu àndaloon, Serigne Sadikh Diallo ci cameraman, waaye tamit Serigne Yankhoba Diouf moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Jotaay bi yàlla nañ ci daje ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.